Waay.
189 commentaires, xamoo ci kenn te ñëpp wax nañ yow.
Dëgg la de.
Xamoo ci kenn. Diw ak a nangam taan.
Kon ñooñu sax ñu ngi tooñ.
Mais luy loolu, lépp lu làmmiñ tudd ci nit te du dëgg, ëllëg da nga ko layoog borom.
Mais commentaire tuddoo dara, da ngaa bind, say baaraam ko bind.
Xam nga lu Yàlla wax?
L'intention vaut l'action, bien sûr.
Xam nga lu Yàlla wax? Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim.
Ah, dina laaj cër yëpp.
Danaa laaj cër bu ne lim ma sa def ci àddina. Loxo bi commentaire bind ci nit lu négatif.
Ay diihim mooy loxo.
Mooy loxo, waaw.
Ah, dina laaj loxo.
Waaye luy loolu?
Kon Yàlla programme woon na commentaire.
Tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, amul lu Yàlla dul audité ëllëg.
Ginnaaw biir, mbagg, bopp.
Loxo bi commentaire ci nit kaddu bu ñaaw.
Kon Yàlla prévoir woon na ay
Ëllëg sunu borom nee na damay condamné loxo bi ni ko li nga wax ci gor sàngam. Foo ko teg?
Yàlla Gisoon na réseaux sociaux.
Waaw.
Gisoon na TikTok.
Gisoo olof ni mu yeewoo?
Du mu wax.
Bu waxee bêtise ba bêtise ba rëy, mu dem ba xam ne lam doon wax du dëgg. Danaan na topp ña wax.
Wax nga dëgg de.
Ah, man kay réew mii loolu kay ak liñ ko waxal lépp, na topp ña wax de, fekk ci nga bokk.
Fekk ci la bokk kay.
Parce que mag ñi dañ ne jëw kenn nit mënu koo def. Kuy jëw da ngaa am koy waxal, te kiy jëw ak kiy déglu jëw ñoo yem bàkkaar.
Mais mag ñi sax lañ daan jëw kuñ xam na ma Yàlla baal, mais léegi da ngay jëw dafa yomb. Commentaire dafa yomb, tooñ dafa yomb, saaga nit dafa yomb, xas nit dafa yomb. Da ngay toog rek gis ko siiw rek nga xas ko.
Bi ci gën a garaaw nag.
Te loolu bàkkaar la kon, oustaz.
Bi ci gën a garaaw nag.
Oustaz, kon kaay safara dina bëri ay sénégalais de.
Mais Pape, bi ci gën a garaaw.
Nañ leen waxtaan suñu biir ah, safara dina bëri sénégalais ah. C'est vrai ah, bu dee lii da lay yóbbu safara.
Bi ci gën a garaaw.
Tooñ koo xamul, tooñ sa moroomu jullit.
Xam nga bu ci gën a garaaw.
Safara dina bëri sénégalais ah.
Bi ci gën a garaaw mooy nga boyal sa làmmiñ ci nitu Yàlla.
Te boobu tam dafay bëri.
Waaw, gis nga nitu Yàlla yii, Yàlla dafa tooke seen yaram. Kaddu bu ñaaw bi nga wax ci sëtu sëñ Touba, mën nga jàpp ni sëtu sëñ Touba bii du daara, nga commentaire ci moom wala nga wax ci moom lu ñaaw, fekk deretu Sëriñ Touba bii circulé ci yaramam moo ko sécuriser waale, parce que at damm dasaasa, deret day ragolaat.
Adam mu dasaasa, wax ju rëy jàngoog.
Dégg nga wax bi, deretu nitu Yàlla, lépp loo ci wax ci kaddu bu ñaaw, sunu borom nee na mën nga attaquer guerre.
Mais même bu dul nitu Yàlla.
Waaw.
Doomi aadama rek.
Mais damaa jëlale doomu aadama, dama la wax ne la doomu aadama ëllëg loo wax ci moom da nga koy layoog moom doog a jàll.
Tiit naa de.
Léegi nag imaginel bi gën a mag bi nga xam ne Yàlla moo joxoñ boppam ne man aada li waliyan faqad aadantumuni bil harbi. Képp koo xam ne attaqué nga sama waliyu. Serigne Touba waliyu la.
Wallaay wàlliw la.
Alaaji Malik waliyu la.
Wallaay wàlliw la.
Cheikh Alhaaji Omar al Fouti waliyu la.
Wallaay wàlliw la.
Bou Kunta Ndiassane waliyu la.
Wallaay waliyu Wallaay wàlliw la.
Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani waliyu la. Léegi imaginel nitu Yàlla yii nga xam ne Yàlla nee na képp ku boyal sa làmmiñ ci ñoom, wax leen kaddu bu ñaaw, waxoo leen ko, mën nga ko wax te loolu maag yow a koy réglé. Léegi Pape, imaginel dajeeg Yàlla rek mu ne la loo ma yebee.
Loolu jar na ne ko pardon waaye ma delluwaat àddina.